Asalaamaaleykum mbokk yi, gannaaw taw yi démb yeeg barki démb yi ci bëj saalum bi ak yenn goxu digg réew mi, asamaan si nag mi ngi jëm ci tekkaaral. Niñ ko waxee ci tàmbalik semaine gi, daanaka jeexitalu nawet la ñuy gis ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina ci bëj gànnaar ak digg réew mi. Te li jëm nag tey ci guddi jëm nag ba ëllëg, tekkaaral la ñuy nemmeeku daanaka ci réew mi yëpp. Loolee nag dana ànd ak tàngaay gu tar goo xam dinañ ko nemmeeku ci Sénégal gi yëpp, rawatina nag diggu dëkk bi jàpp bëj gànnaar ak penku. Bu njàllee ci leeral xibaar yooyu la, Imasat bi mi ngi ñuy won que ni asamaan si dana leer, jant bi moo fi gën a fës, niir yi dinañ fi néew lool ci daanaka réew mi yëpp. Loolee tax na sax ba guddi tey gi la jàpp ëllëg ñi ngi séntu asamaan su dal, ay niir yoo xam ne danañ doxantu ci yenn goxu réew mi. Bu ñu demee ci bëj saalum bi nag, séntu ñu fay taw, waaye dana am niir yoo xam ne dana fa indi xiin, ba tax na tamit ay dënnu ak wis wis yu ndaw yoo xam ne dinañ ko fa mën a nemmeeku, rawatina boori Ziguinchor jàpp booru Kolda ak boori Kédougou. Li si dëkk bi yëpp dafa dana dal, ngelaw li dana jógee nag bëj gànnaar ak sow muy biir géej wàlliyaan dugg ci biir dëkk bi yëpp, ba tax na ci yenn goxu réew mi température bi dana xaw a dal. Ñi ngi xaare ni 20 degré ak 2 ci boori Podor, 20 degré ak 2 tamit ci boori Thiès, 20 degré ak 3 jëm ba 20 degré ak 5 ba 6 ci gox yu bëri ci réew mi. Waaye nag température yi dana gën a kawe ca Bakel, foofee tàngaay bi moo fay des, ñu ngi fay xaar di 20 degré ak 7. Ëllëg bu ñu demee ci ëllëg, ngelaw li dana wéy di jógee ci géej nag wàlliyaan dugg ci biir dëkk bi yëpp, ba tax na tàngaay bi dana wéy ci biir dëkk bi, rawatina nag diggu dëkk beek bëj gànnaar ak penku. Ni ñu leen ko waxee léegi, ñi ngi xaarandi 30 degré ak 7 jàpp 30 degré ak 8 ba 9 ci diggu dëkk bi jëm boori Linguère, waaye 40 degré ak 1 ñi ngi koy xaarandi diggante Podor jàpp Matam ak boori Bakel. Ci gox yooyu le foofu température yi fu muy gën a kawe, ngelaw li mi ngi jógee penku diggante Mauritanie ak Mali, ba tax na tàngaay bi foofu lay gën a tare. Bu ñu demee ci bëj saalum bi, asamaan si dana wéy ci ngoon si di jëm ci booru xiin ak ay dënn yoo xam ne mën nañ ko nemmeeku ci gox yooyu le, waaye nag taw mi dana fa néew lool, ba tax na sax yaakaaruñu foog taw ci ëllëg daanaka bu ñu jëmee ngoon jëm ba guddi. Bu ñu demee nag ci côte Sénégal bi, foofee température dana xaw a dal, waaye teewul tàngaay bi dina wëy ci gox yooyu le. Xaarandi 30 degré ak 1 ci boori Ndakaaru, 30 degré ak 5 jàpp 30 degré ak 4 ci boori Thiès ak Mbour, 30 degré ak 3 ci boori Ndar. Mbokk yi, ci tënk rek, ci tekkaaral la ñu jëm, mu méng ñu ngi koy méngaleeg nag jeexintalu nawet gi ci réew mi yëpp. Asamaan su dal, yaakaaruñu taw ci biir dëkk bi, donte ci bëj saalum bi sax asamaan si dana xaw a ami xiin-xiin, waaye yaakaaruñu fak taw. Tàngaay bi nag moo fi gën a fës, tàngaay goo xam ne nag dana ànd ak température yu kawe, romb 40 degré jàpp benn fa 40 degré 1 ci bëj gànnaar ak penku, lu del foofee di Podor, di Matam ak Bakel. Mbokk yi nag, li moo doon xibaar yi, ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci leen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.